La yor moom noonu ku nekk yor benn liste ñu séddoo ko.
Waaw.
Yàlla baax na. Ayca Cheikh Oumar Talla, mardi dañ koy yàkkamti daal di dalal suñu booy Pikine bi.
Ami nuyu naa la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye li wax booy Pikine, yow dama booy, man maay borom Pikine. Loolu Yàlla dogal.
Yee, déggal li kon man maay booy Pikine, yow yaay borom Pikine.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
D'accord naa.
Nuyu naa leen, nuyu naa ñëpp.
Ko yàq mais
Fay nañ la bu baax.
Non, lii xam nga rek pour naaj bi ak yooyu daal.
ah.
Xam nga Sénégal moom tem nga sol fi ay lunettes sax ñu ne kii daa lu muy jël.
Ngay de dalaa jàpp nag ba
Dëkk bu wóoru.
Yow moom jëloo guuxoo nag ku la xool surtout
dee.
Waaw, léegi maa ngi nuyu Ngoone Saliou, sama xarit bi, ndax daa jël mël fa am neneen lu mu ko def.
ñi xam ne doo jël kat. Fay naa la sama xarit bi.
Waaw, am na solo.
Maa la wax ni.
Ah, nuyu Pa Ousmane, ñëpp nee nañ nag moom rek moo ko mën a am. Xam man sama yeewu suba teel moom yombut moom.
Macha allah,
Mooy jóg lu ma yitteel donc moo ma koy
macha allah,
Tey yaa fi jëkk.
teral. Amee noonu la. Engagement, xam nga engagement bi mooy satisfaction bi ngay jox Sénégalais yi nga xam ni bàyyi nañ xel Sans Limites, adopté ko,
macha allah.
Xam naa ne sa manager loxom génnu ci.
di nangu liggéey boobu ak qualité. Waaw, loxoom du ci jóg parce que nit moom
Sañse nga de.
Macha allah.
Ah, j'adore
du ñàkk.
Yaa mën a sañse kay.
Laa loolu suñu yëf la. Xam nga Pikine da ngay maab rek, maab rek, yére yi affaire wadd.
Dëgg la, da ngeen di faxasu rek.
Waaw, dëgg la, moo tax ma nuyu la, di la jox yóbbante Ama Baldé.
Dëgg la, léeg-léeg ngeen yëla bu maa ngi lay fay.
Waaw
Ama kat.
Ama Baldé,
Ama Baldé.
waaw waaw.
ndaxte Yàlla dafa def suma xarit la.
Ma sonnoon ci kër gi ak Tapha Tine.
Ama sunu xarit la ñun ñëpp.
Mais bi may waxtaane fii keroog, xaw ma ne woon mu ngi koy seetaan.
Xaritu kan?
Waaw.
Macha allah.
Bi mu ñëwee ci géew bi balaa may dugg ci làmb ji, man xaw ma fekk maa ngi ko fekk mu ngi nekk ci ay affaire am. Bi làmb ji jeexee ba guddi ñu toog, mu ne ma
Waaw.
Mhm.
bi mu la gisee ci géew bi balaa may dugg ci làmb ji, dama fàttali ko keroog seen émission bi.
I.
Dëgg la.
Bi ndaw si di la wax Gris Bordeaux, nga ne ko Ama Baldé bi ma xam bu arbitre wàccee loxoom day dox ci kaw Gris.
Ndeysaan.
Ma
Mu ne ma loolu nga wax moo tax ma bàyyi loolu xel sa kàddu yi, ndax xam naa da
Oh.
Ndeysaan.
ngaa am jom te bëgguma laa gàcceel.
Barki Rasulaay.
Borom jom la, borom jom la,
Ok,
Nekk man Pokola rek laay topp, man Ama Baldé def ma moom neen
borom jom la.
ah kon
Pokola rek.
Billaay wallaay.
jeex na.
Naka jekk ma xamoon ne Ama kay moom mooy jël ndam li.
mani mani.
Ama daa amub fit, daa amub fit te amub jom.
Léegi nag moo tax baaxam boobu noonu boobu laa bëgg nga may ma rënkin rënkin cës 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 cës
Cëgëgëgëgëgëg cëgëgëgëg.
cës cës.
Waaw waaw.
Loolu laa bëggoon nga def.
Waxuma boobu sax, waaye dinaa la may sax caw sa xiir boobu tamit dinaa la ko mayal.
Waaw kay, caw sa xiir jeex na.
Ah.
Dinaa la may caw sa xiir.
Yooyu foog mel ni la Ama. Mais nag di féliciter surtout Gris Bordeaux parce que yombul mu def carrière, nekk na ci làmb ji lu yàgg.
Mhm.
Et puis ci mbër yëpp man dama jàpp ni dafa open mind, mooy mbëru nante moom suma waay la.
Encouragé ko rek. Mhm.
Et puis quelqu'un de très fair play et puis ouvert d'esprit.
Man tee tax te tax ñu yóbbu benn bët bi.
Et puis bëri na ak ay magam, bëri na ak ay moroomam, bëri na ak ay raqam.
Mhm.
Ba sport noonu la.
Oui.
Donc démérité wul parce que ku ko xool xam ni jox na gëddëm, entraîné dem entraîné na.
Mm.
Et puis li ma neex ci ndam li du dara lu Gris li mu mënee mooy xeex. Gris ku mës a bëre moom da ngay ñam.
Dëgg la.
Waaw, ñun tam ñu ñamal ko.
Ah, yeneen ñam ngeen.
Mm.
Waaw, amul problème, góor day ñam, góor waroo ragal ñam.
Ah, ñam ngeen nag.
En tout cas daal loolu daal lañ ci doon wax, di wax ni sport bi fair play la.
Dëgg la. Ay gris ñam na de. Mm.
Yeneen ñam ngeen.
Dëgg la.
Et puis di masawu Zos, di ko ñaanal Yàlla may ko wér.
Mhm.
Mais démb dama toog booy bi ñuy calculer di compter Zos li mu jël ci kaw dafa bëri.
Waaw.
Waaw, moom dafay jël kaw en tout cas.
Waa Zos moom bu dee seen mbokk la, du ngeen waxtaan ak moom mu bàyyi làmb ci.
Waaw, moom lan moo ko ci dal loolu, lan moo koy indi?
Mais non, c'est-à-dire par rapport Zos guerrier la, mais xam nga dafa nekk nit bu am sañ-sañ.
Est-ce que du gëj entraînement?
Mais tey ak waa ak taille bi ni mu rallonge am dafay gàtt.
Dafa amul garde wala?
Donc su dajee koo xamante ni da nga am rallonge, mën nga ko atteindre. Donc te parfois yenn kaw yi aussi mën na jàpp nit ki.
Liñ koy atteindre bari di.
Moo tax ñu koy masawu parce que keroog kaawam bi dafa metti.
Ñu ngi koy masaw bu baax parce que maa ngi koy gis même làmmiñ bi dafa mel ni lu damm même après KO bi mu ngi toog.
Waaw, mais heureusement am nañ seen dispositif boo xamante ne
Si moom lañ
Si si, non non,
mën nañ jël en charge.
doon wax démb.
après dama seen interview bu mu def.
Mais dem bi ñuy waxtaan maag sama boy, xam ne dañuy topp làmb ji, dañ lay wax moom ak Bathie Seras noonu la, Zos ak Guy gi ci kaw la mujjee.
Mhm.
Donc mu ngi noonu daal.
Papa Boy Djiné nag.
Papa Boy Djiné,
Ah
Majji majji.
waaw, mais na defaru rek, xëcc bu daggul dikk. Ma daal leen laaj moom si xaw a gêné mooy da am ñu dugg ci page wu Ndeye Gueye, may gis
non non
Ah
commentaire yenn yenn
non,
non non, nañ loolu moom tooñ la.
commentaire
il faut qu'ils arrêtent quand
Ndeye Gueye bëriwul,
rafetul daal.
même, il faut qu'ils arrêtent, loolu
jëkkëram mooy bëri. Bu ñu
Waaw, mais même bu dul lool
baaxul.
amee lu ñuy wax nañ ko wax ak jëkkëram.
sax, même bu dul lool, soo nekkee ak sa nit mu nekk ci ndam wala mu nekk ci gàcce,
Comprendre
Danga koy soutenir positivement.
da nga koy soutenir, nga téye ko daal. Li si des nag,
Ouais.
mooy comprendre.
c'est pas évident parce que Moustapha Gueye numéro 2, booy xamuñu ko. Moustapha Gueye numéro 2 dafa def gréco-romain, am expérience.
Mooy ki mbàjji mbàjji doon bëreel.
Waaw, xale yi kum ci jàpp dalee pëtëxal, ndaanaan la moom it. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine daal, di kontaan continuer.
Mhm. Mhm.
Waa Pikine ñu ngi lay jaajëfal bu baax ah.
Waa kay, jërëjëf. Di fàttali Pikine nga dëkk.
Fier d'être Pikinois. Man moom je le suis à 1000 %.
Ah, pour ñu bëgg a yóbbu warugar yeeg yooyu.
Man non, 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 man pour ñëpp xam ko, man Balla Gaye mooy sama mbër de base ak Ama Baldé.
Ah waaw kay bàyyi
Loolu moom nëbbuma ko.
Amul problème, même Balla Gaye,
Balla Gaye moo tax may seetaan
kay.
Ama mooy mbër.
làmb, moo tax ma xam làmb ak Ama Baldé.
Dëgg la, dëgg la.
Ama Baldé moom bu doon bëreeg Balla Gaye sax moom lay faral.
Ah, loolu kañ la?
Voilà, loolu moom dafa leer ah. Ça c'est depuis toujours, ça c'est depuis toujours, moom mooy sama mbër.
May laajte rek.
Man nag yee.
Ayca
Ama maa ngi koy nuyu.
Ah, man de jamono bi xam lu tax nit ñi foo léegi.
Ajaratu Ngoone, tu es bien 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 habillée, alhamdulilah,
Merci beaucoup.
Yow kay nuyul waa Mauritanie rek.
macha allah.
Maa ngi nuyu waa Mauritanie waa.
Ajaratu Nabu mën na nag.
Nga leen sëllee la wala mëllee la.
Malee la mën na mënatuwul de mën na mu ñi toog jàkkaarloog man yaa mën.
Mën na de, tubaarkàlla tubaarkàlla ah.
Ah, moom moo koy ñëw.
Nabou Création suñu turandoo la ñun ñëpp.
Macha allah. Tu es très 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 en beauté,
Merci beaucoup moo fi aw
Très bien.
macha allah. Ayca ñu bàyyi la nga nuyoog ñëpp.
te nee na xeeb na ko.
Xeeb na ko wallaay wallaay, elle vous adore.
Nuyu naa la.
Fay naa lu baax.
Ba yaa ngi ci jàmm. Tay moom dama ngi seen koñ de bu amee ndam boo xëyee dangay ree rek. Nabou
Waaw, moo ma dal démb ak tey, moo tax kenn mënuma des man de dëkk kii dëkk parcelle, chaque jour nga ngarale dugg biir Pikine sonal ñëpp, moo ma jaaxal.
waaw dëkk bi nag nga ne moom dafay xaw a xew waaye dañ koy xaw a tey nag ku nekk fa nga dëkk rek nanga fa toog.
Mhm. Nga toog fa du dëgg.
Mami
Yow
Yes baby.
namm naa la.
foo dëkk sax, Colobane?
Waaw ñun kii ma suñu mbër nu mu tudd
Maa la raw ma puce, yaa ngi ci jàpp.
Mhm.
gone gi kañ def photo ba ca koko ba
Ngone ana gone.
gone gi e Gueule Tapée la Fass Colobane gi mbëru Colobane la kon waa Ada Fass.
Ada Fass ngay wax. Waaw, alors Fass la bokk.
Moom it je l'aime bien.
Waaw moom moo xam naa dimanche moo tax waa koñ ba kontaan waaw.
Maa ngi bien. Et puis am na mbooloo, am na public aussi.
Mhm.
Parce que même mbëri ndaw yi am na ñu am ginnaaw quoi, comme Liss Ndiago bi doon bëre jàmm gën, xam nga.
Lii je l'aime bien aussi. Mhm.
Donc c'est bien, suñu sport la,
Jàmm gën moom danoo mën a sot.
Xam nga man Pokola mooy sama mbër xam wax naa la ko.
l'essentiel. Non, mooy mbëru nante yëpp nag.
Waaye bari nañ de, bu
Waaw man moom wax dëgg Yàlla
Waaw,
lim nga koy
moom rek lay topp.
moom suñu
xam, ñoom ñëpp fa lañ dëkk.
Nuyu naa leen Fassma nuyu naa la.
Naaw, maa ngi lay fay.
Ba yaa ngi ci jàmm
Ngoné Saliou, maa ngi sant, alhamdulilah.
Jàmm gën nu mu toll noonu,
noo yeewoo tey?
Waa sant Yàlla, macha allah, fa tabaarakallah.
Ah yow fan yaa ngi sañse rek de.
dama bëgg a xam.
Ne ko man damaa mën a sañse nag.
Daa bëgg a dem Maroc.
Macha allah,
Ah fan li ngay sañse ba jàmm la.
Wallaay Cissé ngaari jam meew lu ma la kontar kontar
Sant Yàlla rek.
il est
Xanaa
nangu ne dangaa mën a sañse.
très élégant.
keesu bu kunta gi dafa ñëwaat.
Waaw.
Ah,
Dafa ñëwaat.
Kees gi nag moom.
xoola ba xam ndax tibbul ci keesu mbooro gi. Waa mbooro ñu ngi ci danger de.
Non non mbooloo moom nee nañ yow lañ topp.
Ah, Mboro dénk gun ma dara nag.
Nuyu naa leen nuyu internet yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi seetaan di leen sant leen gërëm ci ànd bi.
Mhm. Mhm.
Di gërëm Nabou Création moo fi jaar toondoo Nabou mu baax mi chaque jour mooy def nii.
Mhm. Mhm.
Dalal naa la man damay am plaisir bokk ak yow plateau.
Macha allah.
Sama xarit bu yàgg nga yàgg maa coach nag maa ngi dañoo yàgg de.
Waaw, dañoo yàgg yàgg, ëpp na 10 at de.
Ah
Bi ngay sol daal Palestine di dem si terrain. Pourtant keroog laa xool si Facebook, gis benn photo bu am xaw ma 7 ans.
dëgg la de maa ak yow la de.
Ñu bind si Dakar Buzz, nga yor micro bi.
Mana
Ngoone engagement.
fekke naa de am na ñoo jot a fekke de
Yaa
Waaw, fekkee nga lu bëri.
moo tax moytu leen ma.
fekkee.
Nuyu naa leen ñëpp sant leen gërëm leen Nabou.
Mhm. Am nañu mbégte yow it bu baax a baax daal di ànd ak yow ci waxtaan bi.
Maa ngi nuyu Ami Aydara bu baax a baax depuis la Côte d'Ivoire di nuyu
Ah, macha allah.
Mhm.
waale Ami Aydara depuis Suisse.
Suisse.
Di nuyu suñu yaay yépp ku lim juum suñu yaay ñu ngi leen di seet ñu ngi leen di nuyu.
Mhm. Waaw waaw waaw.
Mama waxe bi may nuyu léegi naa man caat na nga def.
Mhm.
Maa ngi mama Aminata tam maa ngi koy nuyu.
Macha allah, macha allah.
Mami suñu yaay ju baax la duñu seetaan di ñu
Mhm. Mhm.
Ñu ngi koy ziyaar bu baax di ko
nuyu mooy waaw ñu ngi koy
Ñu ngi leen di
bëggee.
nuyu.
ziar ñoom ñëpp. Mama su topp baabu.
Mama Ngoone tam ñu ngi koy nuyu bu baax mama
Waaw.
Waaw, moom nee na yow yaay doomam, yaay caat du dëgg.
Asu Top. Dëgg la yooyu
Ndeysaan.
Ay caat
ñëpp nangu naa seen yaay yéen ñëpp.
Ak comment il s'appelle, maman Mariem Boukhari.
man de loolu ma ci jaaxal.
Waaw
Sunu yaay jooju moo demoon ba Màkka doon ñu ñaanal.
moom bi demoon Màkka.
Macha allah.
Ñibbisi na ci jàmm ba d'ailleurs mu ngi naan ma sax dina am yóbbante bu mu leen indil.
Mhm.
Yal na Yàlla nangu lépp lu mu fa ñaan.
Yéen waa équipe Café Actu yëpp.
Mhm.
Waaw, nee naa ko yal na Yàlla nangu ñaan yëpp nag.
Macha allah.
Ku ci nekk lii sa yitte te muy sa soxla.
Yaa rabbi.
Mhm.
Yal na ko Yàlla nangu ca bërëb bu tedd boobu nga xam ne fa la jógee te kaala gi itam yàlla na ràpp ak jàmm ak salaam.
Mhm.
Di nuyu waa Régie bu baax a baax maa ngi nuyu Ting Bachir namoon naa la Ting.
Léegi tane na nag.
Namoon naa la nag li nga nekkee woon soo paree ñun ko wax fii nañ ko waxtaanee fii rek bu ñuy jeexal.
Tënk. Ah, Yàlla baax na.
Mënta ñàkk.
Waaw dëgg la.
Moo gën a bëgg kaare, kon nañ ko kaare.
Jërëjëf jërëjëf.
Habiller les effluves divins.
Voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom
Ñu ngi koy nuyu bu baax borom senteur yi
Waaw ñu ngi koy nuyu say
santeer yi.
ak Tidiane Aw États-Unis.
sant jeex na.
Mais tey it balaa may dem def transition, damay remercier ki jaar ci make-up bi.
Ah, jeexal.
Xam nga boo.